Asura.fr.
Kesha on this track.
Salaam salaam sama gars yi, comme ni mu leen ko waxee woon léegi ci annonce bi, te yéen a ngi seen premier épisode sama émission Sama Métier. Te ñu ànd ceet benn soudeur, xaar ñu bàyyi ko mu présenté. Comme ni mu leen ko waxee léegi, ngeen koy am samedi bu jot fii ci Nasrou TV, ngeen ci ànd ak seen xarit, seen néeg Abdou Ndiaye. Te ñu ñëwoon seet si suñu benn mbokk boo xamante ni dafay yëngu ci wàllum weñ, ñu gën koo xam ci soudeur métallique. Tey moom lañ ñëwoon seet si, waxtaan ak moom, mu yaatal ñu. Salaamaaleykum sëñ bi.
Oui, naka mu si loone, yaa ngi si jàmm?
Way, tur bi ak sant bi?
Aliou Soumaré.
Aliou Soumaré, waaw. Dafa mel ne tey dañoo fekk la sa atelier ngay liggéey, ñoon tey pour bëgg waxtaan yow si émission Sama Métier. Naka liggéey bi nag?
Liggéey bi ñu ngi ci kawam, mi ngi dox bu baax a baax. Waaw, ñu ngi ci waar bu métti fu mu toll nii.
Mbaa yaa ngi ci yëg sa bopp rek?
Waaw, maa ngi siy gis sama bopp bu baax a baax.
Xam nga des fois gars yi boobu dañoo gaaw ci di jàmbat quoi, ñu ni tem ñu la dañuy liggéey te xaalis du am, wala dañuy liggéey faral di am lu bari ci métier bi.
Waaw, métier bi daal, problème buñ si am mooy bu njëkk ba neexoon na, mais moment bi ñu toll nii dafa métti parce que weñ dafa cher, lépp cher. Waaw, affaire yi par rapport bu njëkk ba ak léegi, affaire yi dafa am différence bu bëri bëri bëri. Ñun daal lu ñuy bëgg moom, ku ñu dimbali ba affaire yi wàññeeku bu baax a baax, ñu mën si gën a gis suñu bopp.
Ah, weñ léegi matériel moo cher quoi, moo tax léegi affaire yi xaw a métti.
Affaire yi métti way loolu.
Te gars yi daf mel duñ ko comprendre, clients yi wala?
Non, clients yi moom du ñu comprendre. Ñoom bu ñu xasee ba fay prix moom, seen yoon desul lii dafa cher wala lii cher, ñoom seen yoon nekkul si loolu. Ñoom te dañuy fay, mais lu ñuy fay baaxul noonu. Mais li tax nga jël ko, da nga si bëgg a gis sa bopp tuuti par rapport ak ni nga si doon gisee sa bopp. Jamono dafa métti, lépp cher. Waaw, te ñoom boo leen liggéeyee dañuy naan lii dafa oyof, dafa fort, te du ñu fay. Loolay problème. Mais bu doon dañuy fay prix yu baax, di nga am weñ yu dëgër. Mais nag fu jamono toll nii moom, lu ñu la fay rek loolu nga leen di liggéeyal.
Man nag jàppoon naa ne tey jii benn buntu suñ la ko doon defarloo tey, buñ la fayee tey benn 100 000 francs, war nga mën a defar buntu bi wala war dina ko mun defar wala du ko mun defar?
Non, buntu moom bu njëkk ba 90 000 sax da ngay am buntu. Waaw, mais fi jamono toll nii nii, porte d'entrée bu baax boo amul 130 000 munoo ko am. Sinon li ngay am du dëgër.
Léegi yaay kon yéen a ngi dégg, kon benn buntu rek kon soo ko bëggee foog nga def si 130 000. Mais loolu te pourtant dama yaakaaroon nag affaire dafay gën a yomb quoi, ndax gars yi dañuy soxla ay liggéeyu weñ, parce que mënut a ñàkk nga am ko sa kër, il faut sa bunt mu nekk weñ, ñu am sécurité bu baax a baax. Kon daal fi nii daal yéen daal jàkkonteel bu métti ngeen dund daal.
Waaw, lu ñuy dund moom métti na trop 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 trop, parce que matériel yi cher. Affaire yi daal, comme ni ma la ko waxee woon rek, bu fekkee ne président mën nañ jàppale ba affaire yi yëpp wàññeeku, bu wàññeekoo ñun dinañ gis suñu bopp, ñi ñu nekkal dinañ gis suñu bopp, dinañ gis seen bopp. Parce que fu mu toll nii da ngay engagé liggéey, li nga siy dem, li nga siy daw bëriwul, nga bëgg si am, booy yi nga nekkal bëgg si am, nga bëgg leen si jox dara. Fu jamono toll lépp a métti. Moom daal bu fexe woon ba weñ yi wàññeeku, lépp wàññeeku, ñun ñu gis suñuy bopp, xale yi ñu nekkal gis si seen bopp, du ñu génn réew bi, du ñu dem fenn. Waaw, mais boo gisee booy di daw di gàddaay, lii la, parce que dafa métti. Da ngay liggéey suba ba ngoon, ah, li ngay am mënul faj say soxla, mënul faj say bëgg-bëgg. Te nit bu fekkee li ngay da ngay liggéey te li ngay am mënul faj say soxla, bu yàggee kat gisoo loo xam, ah, bu yàggee booy dañuy jël gaal gi de, mbëkk mi la ñuy jël de.
Non, mbëkk bi wóorul, mbëkk bi wóorul, nañ jéem a toog ñu liggéey rek wala.
Non, dafa métti.
Léegi kon nañ jéem wax suñu gouvernement bi, xool état, waxtaan ak moom. Xam nga moo tax ñuy def émission bi nii tey pour tey état yëg ko, parce que émission bi nii tey day wër àdduna bi yëpp, ñëpp ci jot. Léegi bu ko defee état bu ko yëgee tey dina xam ni fi mu ne nii ñun doomu réew mi bëgg nañ liggéey rek, mais dañu amul ku ñu jàppale. Mais tey bu ñu amul ku ñu jàppale, gëm naa ne dinañ gën a mën a liggéey.
Dëgg la, état daal moom yem leen fexe wax ak ñoom ba ndaw yi bañ a génn dëkk bi di dem immigré dëkk jàmbur. Sénégal neex na, mais lu amoon bu njëkk ba ak léegi dafa uute. Ñoom bu ñu teewoon comme ni ñu nar a téewee, benn jeunesse du fi jóge ne day dem. Mais boo gisee ñuy dem, dëkk bee metti, da ngay liggéey di am problème mu xaalis. Sàkkamtuma ñi nga xamante ne liggéey ñooñu lan la ñuy def? Waaw, ñoom nañ jéem a fexe ba téye ndaw yi, ndaw yi réew mi, parce que ñoom ñoo war a yore ji ëllëg réew mi. Ñoom seen wëy weesu na, mais ñun ñi nga xam ñun ñoo fi nekk, dañ ñu war a taxawu, jàppale ñu, dooleel ñun, ñu mën a jàppal xale yi, jàngal xale yi métier, parce que xale yi ñoom ñooy yore ji réew mi ëllëg. Te kër munoo ko tabax te amul soudeur, foog mu am weñ. Ñun ñoo yore sécurité bi, porte yi ñun ñoo ko war a defar, grille yi ñun ñoo ko war a defar pour Waa yi nga xam dafa war a ñëw sàcc bañ a sàcc du am fu mu jaar. Mais booy boo gisee léegi nangatuñu jàng mais dañuy jàng ba sonn pour ñu am place pour liggéey tamit problème la, dafa metti.
Mais est-ce tamit nekkul tamit ni liggéey tamit léegi wala liggéey ba léegi nii moom la ñuy liggéey tamit, gars yi tamit dafa mel ni léegi modèle yi ñu gis ñu koy liggéeyee wala léegi dafa mel ni gisuma yooyu sax comme yi ñu doon liggéeyee bu njëkk ba léegi dafa mel ni dafa changé léegi.
Waaw, modèle bu njëkk ba ak léegi dafa am différence. Léegi boo xoolee yu si bëri, bu la neexee mun nga ko jënd, bu la neexee mun nga ko former liggéey ko. Métier bu njëkk ba ak léegi bokkul. Métier bu léegi moo gën a nekk métier noble, moo gën a neex. Waaw, parce que am na ay pièces yoo xam bu la neexee jënd ko, am na yoo xam bu la neexee formel ko sa bopp. Waaw, mais daal comme ni ma la ko waxee, dëkk bee doy waar. Ñun daal nañ fexe ba wàññil ñu affaire yi, booy patron yi di ci seen bopp, apprenti yi di ci gis seen bopp.
Non, mais dafa mel nag patron ñuy gis seen bopp de, ndax instant yii patron bi ba mu koy gis man, ah, tey soo tey ba mu ko gisee nii, ah, xam naa ne patron bi ci gis boppam de wala.
Non, patron bi kay day sant Yàlla rek, mais lu mu bëgg dëgg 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 amagu ko moom.
Waaw, loolu moom moo xaw a jafe léegi.
Day sant rek bi lay moom, mais metti na trop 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 vraiment.
Mais ak sa boy yi tey dooy dundoon ñoom, yow leen di fay parfaitement wala da ngay wàcc di leen neexal wala ñoom dañ leen ko jox noonu quoi?
Non, booy moom ñu may dundee ak ñoom, bu ñu wàccee ma jox leen seen paas ñibbi. Waaw, bu liggéey bi jeexee su ma amee dara, su ne dama leen koy neexal, ma neexal leen.
Léegi lu ma bëggoon xam mooy yow lan moo la dugal ci métier bi, ba xam dañ la ko forcé wala yow sa choix la quoi, yow la neex nga dugg ko wala dañ la ko forcé?
Non, métier bi man maa ko bëggal sama bopp. Nekkul luñ ma forcé, nekkul loo xamante ne man maa ñëw ne man lii laa bëgg.
Wala da nga kaa doon kon?
Dama ko doon tamit si samay mag. Samay mag moom soudeur métallique lañ. Ma gis sama grand bi di liggéey weñ, weñ neex ma, ma ne nag man lii laa bëgg mu doon sama métier. Waaw, yàgg naa ci nag. Depuis
Tey kat, waaw, ñaata at nga ci war a mën a
Depuis 96 ba léegi maa ngi ci.
Ah, macha Allah.
Depuis 96 ba léegi, avant 2000 ba tey maa ngi ci. Waaw, boobu ba léegi nag 2007 laa commencé liggéeyal sama bopp. 2007, mais boo xoolee 96 di boobu ba léegi maa ngi si di liggéey ba 2000, 2005, 2006, 2007 daal si laa commencé di fortaat.
Tey boo amoon tey lay wax tey yeneen xale yi nga xamante ne tey ñi ngi si dëkk bi bañ a liggéey, nekk si dëkk bi agressé wala di jël àllu jàmbur, tey la ngay di conseil tey?
Xale yi daal lu ma leen di conseil, ku si amul, ku si jàngul école, ku si jàngul école, demal nga jàng ji métier. Même bi dee da ngay jàng métier, même bi dee jour nga di football, boole koog jàng métier, ndax àdduna dafa métti, jamono dafa métti. Nit da ngay boole dara ak dara, mais jàpp si benn affaire rek. Bu dee da ngay football, football bu réussirul da ngay am problème.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Football bu réussirul da ngay am problème. Bi dee da ngay football, da ngay boole football ak métier. Nga jàng, boo xëyee 8 liggéey ba jàngi ji métier ba ay 2 heures, bi dee da ngay dem sport, nga dem sport. Boo retourné dem tëdd ji. Boo xëyee ñëw sa métier liggéey ba 2 heures, 3 heures, nga wàcc dem football.
Waaw, loo xam ne tey mënoo ko fàtte daal, loo xam ne mos nga ko jàkkoonteel ci sa métier ba tey maam daal, soit da ngaa liggéeyal nit ki ba pare mu desal la xaalis ba la ko fay, wala yow nga liggéeyal nit ki ba pare am ci ay problème, wala nit ki jox la liggéeyam nga am ci ay problème. Maam daal xam nga nit daal mënul ñàkk benn bis nga am ci sa liggéey jàkkoonteel boo xam ne daal doo ko mos a fàtte sa àdduna.
Non, jànkantal yu may am moom bari na, parce que des fois nit liggéey loola ba nga pare, balaa ngay jot sa xaalis nag dèjà da ngay sonn. Te ñun ay borom kër, ay borom kër lañ, ay soutien de famille lañ. Ñi yaakaar si ñun dañoo bëri. Xam nga, ñi yaakaar si yow ñu bëri, nga war a xëy ñëw jax leen liggéeyal nit, client bi dina naan bàyyil ba suba, bàyyi ba gannaaw suba, loolu daf fi bëri. Waaw, loolu daal su ma sañoon daal mu jeex quoi. Waaw, man su ma sañoon daal su ma xasee ba liggéey rek, bu ma la livré nga jox ma sama xaalis.
Waaw, mbaa yow mosoo am ba ay plaignant yooyu noonu ba ne kii dañ koy yóbbu police, xam nga gars yi client yoo gaaw ci yooyu de.
Dëgg la, non, man moom Yàlla dimbali na ma depuis 97 ba léegi, 96 maa ngi si métier, musuma am problème yooyu. Bu ma la nee jour tal rek dinaa fexe ba nga jot sa liggéey. Musuma di dawloo client tey suba gannaaw suba. Waaw, su ma la nee samedi bi nga koy jël si rek, jàppal ne samedi bi di nga ko jël si. Man noonu laay liggéey ak.
Maanaam daa nga respecté sa kàddu daal.
Sama kàddu, waaw.
Les clients daal ñu respecté wul des fois seen kàddu.
Clients yi daal ñoom ñoo respecté wul seen kàddu. Ñoom dañuy wax nga liggéey ba pare ñu lay naan tey suba gannaaw suba, ba boo xasee ba livré yaay daw seen ginnaaw.
Non, attends, est-ce que luñ caméra bi tamit nii moo tax loolu?
Non, nekkul lool, nekkul lool.
Yaa ngi ci taxaw fi ne la ko baax yow kaay fo tem foo nga dem ji.
Non, nekkul caméra yu ma tiim moo tax may wax de, mais am na si ñoo xamante ne ba ngay livré balaa ngay jot sa xaalis day métti, xam nga loolu baaxul.
Waaw.
Ñun ay borom kër la ñu yaakaar si ñun dañoo bëri, soxna yi dañuy xaar, yaay yi dañuy xaar.
Ah.
Kon am nga soxna?
Waaw, am naa soxna.
Ñaata soxna la Yàlla?
Am na ba Yàlla jox na ma benn soxna. Waaw.
Ci sama waa ji yow.
Soxna Fatou Wade. Soirée, madame Soirée.
Ah, madame Soirée, ah kon madame Soirée, gis nga mooy Soirée bu leen nuyu de passage.
Madame Soirée, oui. Waaw.
Mais mi ngi si jàmm bu baax.
Waaw, mi ngi si jàmm, madame xëy na sax ah.
Ah, xëy na.
Waaye moom xëy na.
Moom tamit day xëy dem dóori waar.
Waaw, 8 heures la liggéey ah. Waaw, moom.
Gisoo dëkk bi léegi ñëpp kenn bëggul toog, ñëpp nga bëgg am solo jàpp. Moo tax sama métier daal, émission bi pour loolu la gisee émission sama métier bi tey.
Dëgg la, madame moom day xëy jaar nii, man ma xëy jaar nii. Bu ñu amee bokk. Waaw, bu ma ñëwee jaxee ñu nice, moom bu amee tamit seetaanu ma si dara vraiment. La mu nekk ku baax nag ndeysaan, ku ma yërëm, ku ma jàppale, ku ma taxaw. Yàgguñu, le 10 décembre laa ko takk si fala takk sut nag moom.
Bii passé nii.
Bii passé nii.
Ah, yow kon yow yàggoo am soxna.
Yàgguma am soxna, mais mu nekk soxna su baax. Ku ma yërëm, ku ma jàppale, ku ma taxaw. Waaw.
Léegi looy wax ci moom nii?
Moom lu may wax si moom daal.
Da nga nuyu waale.
Waaw, dama koy nuyu madame Soirée, madame Wade, chérie madame Soirée. Waaw, di la nuyu bu baax a baax a baax, di la wax yow foo nekk nekkal si jàmm, ndax yow gaynde nga. Waaw, liggéeykat nga, liggéeykat nga, loo am jox nga sa mbokk, loo am jox nga ñu yow baram.
Léegi su ma doon laajte man la, yow yan jafe-jafe nga amat fii say dëkkandoo, xam ak sa liggéey bi, te daf mel ne sànq maa ngi dégg mël bi di tàkk, bruit bi. Léegi xam nga ak dëkkandoo yi ba duñ indi leen problème fii rek?
Waaye ñun koy jafe-jafe yi ñu am bari na fii daal. Waaw, bari na trop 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 trop.
Mais des fois ñoom dañuy comprendre quoi.
Waaw, des fois ñu comprendre, am na ñu siy comprendre, am na ñu si dul comprendre. Waaw, am na ñu siy comprendre, am na ñu si dul comprendre. Suñu dëkkandoo bi nekkee à gauche nii moom chaque jour day kaas rek. Ne bruit bi da koy sonal, da koy def lii, da koy def lii. Moom daal moom moo ñu xaw a kii, chaque jour mu ne bruit bi lii, bruit bi lii. Loolu daal jafe-jafe yooyu la ñuy am. Waaw, mais nag suñu sañoon, kenn ku nekk soo sañoon da ngay nekk si lu baax. Xam nga fii ñu nekk nii baax na, mais gënaluñu. Suñu sañoon dañuy am lu baax, mais place moo jafe. Nit kay boo xëy naan ne fii da lay sonal, da lay sonal, da nga koy jéem a fexe utal ko fu baax.
Waaw, loolu moom lu wér la.
Ah, ñun liggéey lañ gëm. Time is money, dóor waar. Ñun loolu lañ gëm.
Moom daa mel ne américain nag, ndax dégg te bu la time is money. Loolu américain moo ko wax.
Time is money, ñun liggéey lañ gëm. Nit daal boo xëy ne sangul day fekk nga tijjul ko buntu bi ba pare.
Léegi fii tey looy ñaax gouvernement bi tey, la nga leen di wax tey, loo xam ne tey bokk na leen gën a métti si seen métier, nga bëggoon tey jii bu ko gouvernement bu yëgoon tey jii, lan la leen war a mën a jàppale quoi?
Waaw, gouvernement bi daal su ma sañoon mu jàppale ñu, jox ñu ay place yu baax, mu bañ a sori nag, waxuma la ñu yóbbu ñu ay jab ñaajoog.
Waaw, moom mécanicien yi sax ñoom yóbbu na leen jam ñaajo. Léegi nag la moo tax yow côté boobu noonu wala foofu du leen arrangé?
Non, foofu du ma arrangé. Foofu mu fa nekkee, man mi nekk Dakar di bëgg a xëy chaque jour di wàcc tama yor soxna, du ma ko mën.
Waaw, day métti, day métti.
Xale yi ma nekkal ñu bëgg a dem di ñëw day métti. Vraiment su ma sañoon fii nii, fii côté aéroport bi, côté fii war na aéroport Dakar bii nii war nañ fi mën a am. Waaw, aéroport bi war nañ fi mën a am place yoo xam ne da ko dagg, ñun ñu am espace bu ñu liggéey. Moo gën nga ñuy yóbbu jam ñaajo wala nga bëgg ñu yóbbu feneen. Ñun fii président, ñun fii lañ bëgg a nekk di si gis suñu bopp. Métier bi metti na, yàgg nañ ko jàng, tarbiyu nañ ko, def nañ si lu ne, am nañ si lu ne, mais luñ si bëgg a am amaguñ ko. Am nañ si nag tuuti, mais luñ si bëgg a am gis suñu bopp dëgg-dëgg, gisaguñ suñu bopp de.
Moom daal da nga ci bëggoon daal am ci loo xam ne da nga ci mun tabax sa kër, yor si sa, jënd sa oto, yor si sa famille daal, defar sa àdduna quoi.
Voilà, man loolu laa bëgg. Su ma sañoon daal métier ma gis sama bopp bu baax a baax, nga utal ñu endroit yu baax yoo xam ne fa la ñuy liggéeyee, ñu nekk fa di liggéey, mën a am si oto yu rafet yi, am si kër yu rafet yi. Loolu daal bëgg nañ ko trop trop, parce que kenn ku nekk sooy kenn kuy liggéey ku ne su sañoon du liggéey ba retraite te du am kër, wala du am oto, wala du am yenn kii. Waaw, te kër moom mooy priorité.
Léegi jamono ji nu mu méttee nii ba léegi ñëppay kaas, lépp yokku. Léegi maanaam léegi seen liggéey bi tey nu mu meloon dafa mel ne léegi melatu ko, su ma juumul quoi. Ba pare léegi jamono ji nu mu changé nii tey ak li nga bëgg nii yëpp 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 yëpp, mbaa dina mën a sotti nga yaakaar?
Waaw, fu jamono toll, bu njëkk ba li nga doon liggéey ak léegi bokkul, différence dafa uute. Liggéey bu njëkk ba ak liggéey bi am na différence bu baax a baax a baax a baax. Lii différence bi mooy bu njëkk ba ay weñ yu oyof lañ la doon, te léegi weñ yu dëgër am na lese, am na luur, am na lépp. Waaw, mais lu ñuy ñaan daal état bi fexe jàppale ñu, parce que jamono metti na te ñun suñu sañoon xale yëpp toog suñu wet ñu liggéey. Mais xale bi bu fekkee day liggéey suba ba ngoon mu wàcc, munoo am loo ko jax pour mu ndékki si wala mu reer. Mu xëyee 2 jours, 3 jours amu ko, seen yaay joxuñu leen ko, dañuy gàddaay dem.
Waaw, loolu moom dëgg, loolu moom dëgg.
Ku liggéey ba ngoon bu sañoon dina am paas bu mu ñibbee wala lu mu ndékkee wala ak lu mu reere. Mais day xëy suba ba ngoon kañ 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 sonn, jàpp fii jàpp fii, muy wàcc amul dara lu jëm kër ga.
Neexul dégg. Ñun liggéey bëgg nañ si gën a gis suñu bopp. Waaw, te état moo yore marché bi, yore lépp.
Waaw, kon gouvernement bi dimbaleel suñu mbokku ouvrier yi. Waaw, métier nag yëpp benn la. Waaw, métier yëpp benn la. Waaw, jaaykatu café beet, soudeur métallique bi, mécanicien bi, ñoom ñëpp benn métier la. Waaw, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, amul benn métier bu ñuy bàyyi. Dinañ fexe jël métier yëpp, ndax dañoo bëgg tey lii jeunesse bi di dund mu doon li nga xamante ne tey lu métti la. Comprendre nga, gouvernement bi yëg ko, ñëw dimbali askan wi, te xam ni jeunesse réew mi bëgg nañ liggéey te am nañ jom, mais dañoo amul ku leen jàppale quoi. Te gëm naa ne bu ñu amul ku leen jàppale, dina gën a mën a avancer bu baax a baax a baax a baax. Waaw, léegi sëñ bi. Léegi sa métier bi tey jii, maanaam tey fi mu ne nii, su ma doon laaj tey, dem naa la tey fi nga nekkee nii tey, côté bi dafa mel ne bëri na ay soudeur wala bëriwul ay soudeur?
Non, zone bi ma nekk moom bëri woon na ay soudeur, mais boo xoolee ñu si bëri jóge nañu, parce que kër yi ñoo ñëw fi soudeur yi nekkoon, xam rek maanaam doole yi ñoo ñëw jënd kër yi, tabax ko mu rafet, ba gars yi yëpp gàddaay, ñu si bëri dem. Boo xoolee endroit bi, ñun rek ñoo fi nekk ak beneen soudeur fii si kanam. Mais ëppoon na lii, ëppoon na nii quoi. Léegi boo xoolee ñun rek ñoo fi nekk ak soudeur bi ngay njëkk a jot si kanam. Waaw, parce que mooy li ma la wax rek, weer yi moom boo amul doole moom da ngay xaar quoi.
Ah, man de koroog dama doon doxantu ba côté foire ba noonu, côté piste ba, mais foofu dafa amoon ñu fa doon nekk doon liggéey. Mais benn jour laa fa doxantu nii fan yii rek yàggul, waaye dama ñëw fekk ñu ramassé fa ba mu set wecc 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 wecc. Léegi ñooñu tey fa nga xalaat ne fa leen gouvernement wala mën a yóbbu aussi tey in utoon na leen place boo xamante ni sax comme ça bu doon jëlee fii daa am feneen fu mu leen teg.
Dëgg la.
Waaw, est-ce que yow loolu noonu tey la nga leen tey la ngay wax si loolu quoi? Yow tu ma doon laaj si loolu tey, la nga ciy wax? Comme tey nga nekk fii miin fii, ñu xëy jëlee la fa te amul feneen fu la yóbbu. Léegi après yow nooy dundee? Xam nga day nekk loo xam ne dina métti trop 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 trop.
Non, loolu moom métti na. Mooy ñi nekkoon piste ba rek doon fa liggéey. Gouvernement bi xëy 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 xëy, mais yàgg nañ leen jax délai pour ñu jóge fa, yàgg nañ leen jax délai. Bii mooy ñeenti yoon dañuy bëgg a génne, après ñu mujjee bay, yàgg na. Mais nag metti na ma trop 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 trop, parce que kenn ku nekk da nga koy xoolee sa bopp. Man soudeur laa, ñoom ay soudeur lañ, ñoom ay borom kër lañ, dañoo war doon ñafe di yóbbu seen kër. Ñu xëy xëy rek jëlee leen piste ba, xam nga ni loolu metti na si borom kër. Nga xëy war a joxe dépense, xam nga léegi balaa ngay dabi jiwaat atelier ba am atelier day métti, te place dafa jafe fi jamono toll nii. Ñooñu daal maa ngi ñaan daal état bi jàppale leen bu baax a baax, jox leen place yu gën si ñoom. Parce que kenn ku nekk fi nga nekk soutien de famille nga, te ñi yaakaar si yow dañoo bëri, borom kër nga, ñëpp dañ yaakaar si yow. Ñi fa nekkoon piste ba yëpp di liggéey, état war na leen jàppale, taxawu leen. Waaw, parce que kenn ku nekk da ngay tëj sa kër, dem sa atelier, ut loo yóbbul sa njaboot ak sa yaay. Boo gisee ñuy daw ñuy kër kër yi, looloo fi am de. Boo gisee kenn ku nekk bu xëyee tëj këram dem liggéey, lu mu yóbbu si njabootam ak yaayam moo tax. Bugul sàcc alalu jàmbur, bugul agressé, bugul dugg si lu yoonam nekkul. Ñàkk dund rek la xam, ñàkk jariñu. Moo tax ñuy xëy di tëj seen kër yi dem liggéey. État daal nañ leen gën a jàppale, gën leen taxawu. Waaw, parce que piste ba nuñ ko tëjee ni ñoom ñu si bëri kenn liggéeyatul. Ñu si bëri dañuy xëy seen kër yi toog rek ba ñu woo leen ñu génn, am lu ñuy job yóbbu ko si benn atelier dem liggéey, bu ñu paree dellu si waat seen kër yi. Si baram kër, xam nga ni loolu metti na.
Maanaam léegi sa ñu ñëwaat tuuti si sa cadre métier bi, maanaam sa cadre liggéey bi, sa liggéey bi, liggéey la boo xamante ni dafa am coono wala amul coono, wala liggéey bu métti la, wala boog liggéey boo xamante ni wala boog leen ko miin moo tax? Parce que dafa mel na ni sànq sànq maa ngi lay gis tey nga nekk ci, mais dafa mel ne da nga ko miin trop trop trop.
Waaw, liggéey bi moom metti na, neex na, am na ay risques yu si nekk tamit. Waaw, am na ay risques, parce que dagg bi rek dig si mën na toj dal sa kaw, kenn ñaanu ko Yàlla. Waaw, dagg bi rek dig si mën na toj dagg dal sa kaw. Suude bi mën nga jékki-jékki jékki babiir ngay suude ba si yàgg babiir dugg sa bët. Ay risque la quoi. Te des fois risque yooyu lu ñu la siy fay sax, boo xoolee da ngay daan ba si yàgg nga ne jaru ko, parce que da ngay engagé benn liggéey bu ndaw boo xam li nga siy am demeewut noonu. Ngay liggéey ba si yàgg am benn affaire bu dugg sa bët, nga ne su ma xamoon sax du ma jël lii, parce que lii aw ma si loo xamante ne mën na faj sama bët bi. Dafa bëri risque quoi, dafa bëri risque trop trop trop. Yàlla daal moo ñuy sàmm, mais nekkul loo xamante ne su ñun lay jóge, mais suñu borom daal moo siy teg loxo ba ñu xëy suba liggéey ba ngoon wàcc si jàmm te ñibbi te dara du la empêché. Dafa bëri risque quoi, dafa bëri risque trop trop trop. Yàlla daal moo ñuy sàmm, mais nekkul loo xamante ne Suñun lay jóge, mais suñu borom daal moo siy teg loxo ba ñu xëy suba liggéey ba ngoon wàcc si jàmm te ñibbi te dara du la empêché.
Daal liggéey état bi daal dafa mel ni moo ëpp sens daal.
Waaw, liggéeyal état bi moom moo ëpp sens, mais état ñoom ñoo war a joxe liggéey bi te ñun gis ñu liggéey bu ñu joxe. Bu fekkee ne ñoom dañoo ñëw nii jox ñu liggéey yu mag a mag a mag a mag, ñun ñu gis suñu bopp dëgg-dëgg, kon dañuy toog fii. Man du ma dem fenn, fii laay toog. Waaw, mais bu fekkee da nga fi nekk tamit gisoo sa bopp tamit, ah, yàggee da ngay sàcc dem.
May wax waa Nasrou TV mu la ñëwoon tey seet.
Waaw, Nasrou TV man vraiment kontaan naa si yéen, di ñaan Yàlla seen télé gën a yokk. Lépp loo leen mën ren balaa déwén, Yàlla na leen mën lu ko raw. Yàlla na leen Yàlla ubbi buntu wërsëg yi. Waaw, ndax man sama télé la, man taamu naa ko vraiment. Bu mu ñëwee ba léegi man dama kontaan, dama kontaan. Di leen ñaanal daal Yàlla ubbi leen. Waaw, comme ni yeneen télé yi mel, ngeen fexe ba raw leen sax. Waaw, yàggoo leen fi de, mais di ngeen def lu kenn deful. Waaw, yéen di ngeen def, dinañ leen dégg nag fu ne, parce que man ngeen tiimal micro bi fu ne dinañ leen fa dégg.
Doxaale seen numéro gars yi comme ñu bëggoon seet ak foo nekkee.
Waaw.
Comprendre nga loolu yëpp.
Waaw, sama numéro, man maa ngi nekkee Cyprès, en face juma Abbas Sall bi, en face pharmacie bi quoi, fa lañ nekkee. Sama numéro téléphone 78 211 49 01. Dañuy liggéey ay porte yu rafet, dañuy liggéey ay grilles yu rafet, dañuy liggéey ay balcon yu rafet, dañuy liggéey ay rampe escalier yu rafet. Waaw, dañuy liggéey lu ne, lu rafet la ñuy liggéey fii moom. Buñ la liggéeyee, boo génnee da ngay xam ne liggéeyal. Dañuy teg lépp si yoon, lépp dañ koy teg si yoon.
Kon nag téléspectateurs yi ñoo ko déggandoo, ku bëgg lu rafet daal da nga ñëw seet ci Aliou Soumaré. Moom mi ngi nekk fii ci derrière hôpital Samy bi, waaw, en face Abbas Sall.
Abbas Sall fa la ñu. Mais nag maa ngi nuyu sama yaay Abbas Sall, di nuyu sama yaay Therese Diémé. Waaw, lii bu amee Yàlla ak moom, parce que moom moo ñu meññ tey ba ñu mun toog di wax suñuy soxla. Di gërëm sama papa. Sama papa moom dama koy gërëm, mu nekk paa bu baax, papa Ousseynou Soumaré, mi ngi Dakar. Sama yaay moom mi ngi fii Cité Millionnaire Therese Diémé. Di leen ñaanal fan wér gi yaram, parce que lii bu amee Yàlla ak ñoom. Dañ ma téye téye bu rafet ba tey nii ma màgg di màgg di xam ba tey ba mu leen amal njëriñ. Di leen ñaanal wér. Therese Diémé, Ousseynou Soumaré, loolu moom Yàlla ak ñoom. Di sant sama soxna nag, soxna Fatou Wade, madame Souaré. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, di nuyu yaayam Ndeye Awa Souaré. Kontaan naa.
Ak yëpp, waaw, di jox gaay bi daje ba beneen yoon ak émission Sama Métier, ngay ante seen numéro, seen xarit ñu Abdou Ndiaye. Kon gars yi, walloo sama gars yi.
Xëy dërëm sa jaan wàcc na, sa mission bi accompli. Lu ñu dal nga yëg, dina xam lu bopp àttan moom bët. Yërmande nga ñuy xoolee, yaay suñu doole.